باللام لطفا، بالميم موعظة، بالنون نورا، بالواو وسطا، وبالخاء هداية، وباللام ألف لقاء، وبالياء يسرا، وبالياء يسرا، وبالياء يسرا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه. اللهم بلغ كما ترونه.
الذي أردى إلى خير الشيطان فبالياس من فيا يسوق لخير من هداني بسيره
Yàlla yokk sa xéewal. Nee na yal na Yàlla defal la tawféex. Nee na li mu def nii, yaafus du ko def, ku ñàkk jom du ko def. Kon nag ca kaw ca kanam rek, rafetal njort bu baax a baax, góorgóorlu bu baax a baax, xam ne léppay baax, Papa Dieng, incha Allah. Serigne Djily Mbacké nee na teraanga gi bég nañ ci lool, sant na ci bu baax a baax. Jërë ngeen jëf. Nee na di sant mbooleem soxna yi nga xamee ne teew nañu, ñoom ñu baax lañu. Nee na wax dëgg Yàlla mënu leen a fay yéen waa koñ. Nee na ay jàmbaar ngeen, ku ngeen jàppale ngeen. Serigne Djily Mbacké nee na xolam sedd na ci yéen. Nee na mi ngi sant sa waajur Maam Jaara ci taxawaayam bu rafetam, di sant sa rakk yu jigéen yeeg, sa mag yu jigéen yeeg, sa soxnaak sa dëkkandoo yi. Nee di sant bu baax Fallou mi nga xamee ne sa lépp la, sa genn wàll la, lu ci bëri. Nee na lépp lu muy bëgg ci yow rek, ci moom mii la koy jaarale, moom sëñ Fallou. Muy ku am taxawaay wu rëy ci yow, di borom xel mu rafet, di jàmbaar sëñ Fallou. Daanaka ñi mu xam, xam nañu ko ak Serigne Fallou, ndax fu mu jëm moo koy yóbbu, muy Touba ak fu mu mën a doon. Nee na jamono yii, ndax ñi ngi waajal màggal gi, daa bàyyi këram, bàyyi otoom, ànd ak moom. Nee na fu mu jëm rek mu yóbbu ko, te doo ko dégg mukk mu jàmbat. Lo du wax ne damaa bëgg a dem, wala muy wane ne sax moom dafa sonn. Kon sëñ Fallou Samb, Serigne Djily Mbacké Ngabou nee na sant na la bu baax a baax, gërëm na la bu baax. Nee na sant na ñëpp, gërëm na ñëpp. Nee na mi ngi lay ñaanal daal, mi ngi leen di ñaanal daal ci darajey Serigne Touba. Yal na Yàlla taxaw leen yéen ñëpp, de leen wax amiin. Yaa képp koo xamee ne yéene na la ko. Wax dëgg Yàlla, sëriñ bi nee na gis na teraanga yi bëri na lool.
Waaw, soxna Mati Lam moom.
Sëriñ bi nee na soxna Mati Lam moom.
Mënuma koo fay.
Nee na moom mënu la fay benn yoon.
Ndax ba mu toxusee Mbuur ba léegi.
Nee na ba nga tuxusee Mbuur ba léegi.
Mosuma seetaan ci dara.
Mosoo koo seetaan ci dara.
Waxtu wu ne.
Nee na waxtu wu ne.
Yaa ngi togg ay xéewal.
Nee na yaa ngi togg ay xéewal.
Yaag sa doom ji Maam Jaara.
Yaag sa doom ji Maam Jaara.
Di ma ko yónnee.
Di ko yónnee.
Waxtu wu ne nag.
Nee na waxtu wu ne.
Léeg-léeg sax yaram yi day xaw a sutante.
Nee na léeg-léegi sax sa yaram yi day xaw a sutante.
Waaye da teewul da ngay bañ bañ lu rek.
Nee na teewul rek da ngay bañ bañ lu rek.
Di togg ay xéewal ak teraanga.
Di togg ay xéewal ak i teraanga.
Di ko andi fii.
Di ko indil.
Ñi ma xam fii nag.
Nee na ñi ma xam fii nag.
Xam ne dañ fi nekk lu bari ci kër gi.
Nga xamee ne dañ fiy nekk lu bari fii ci kër gi.
Muy sëriñ si.
Muy sëriñ si.
Ak doomi soxna yi.
Ak doomi soxna yi.
Min nañ sa añ yooyu.
Nee na miin nanu sa añ yooyu nga xamee ne moom nga koy indil.
Waaw, kon nag loolu dañ la ci sant bu baax.
Nee na sëriñ Jili Mbàkke mi ngi la ciy sant bu baax a baax, soxna Mati.
Di sant Maam Jaara mii.
Nee na di sant Maam Jaara mii.
Ak mboolem sa njaboot gi.
Ak mboolem sa njaboot gi.
Sëñ Asan mi taaw bi.
Nee na sëñ Asan mii taaw bi.
Soxna Daba.
Soxna Daba.
Soxna Ngóone.
Soxna Ngóone.
Ak ñëpp rek.
Ak ñëpp rek.
Ñoom Babacar ak.
Ñoom Babacar ak.
Masamba ak.
Masamba ak.
Ak seen njaboot yëpp rek.
Ak seen njaboot yëpp rek.
Ak ñoom ñëpp rek daal.
Nee na sa njaboot géeg yëpp rek, wax dëgg Yàlla mi ngi leen di sant di leen gërëm.
Boo limee da ngay juum.
Nee na bu limee dañuy juum.
Waaye daal sant naa leen bu baax.
Soxna Mati Lam, Serigne Jili Mbàkke nee na sant na la bu baax a baax.
Waaye loolu nag moom.
Nee na waaye loolu nag moom.
Ca sëñ daam ñëng la woon, borom këram.
Nee na sa sëñ daam ñing borom sa borom kër la woon.
Ak sunu waajur.
Ak seen wayjur.
Ndax ñoom seenu ànd.
Nee na seenum ànd.
Lu jiitu sunu juddu la.
Nee na lu jiitu seenub juddu la ñoom.
Ndax ñoom ñii seen maam la woon, maam Assane Ñing.
Nee na seen maam la woon, maam Assane Ñing.
Ak sunu maam sëñ Mbàkke Soxna An.
Ak seen maam seen Mbàkke Soxna An.
Ànd boobu nag mooy.
Yooyu kàddu, waaye ginaar ak nenam lépp borom ginaar a ko moom. Te ginnaaw bu Yàlla yonent bi wéyee, sa waajur la nu yaakaar fii, moom la nu yaakaar it fa nu jëm. Kon bu nu Yàlla boole fii ñu ñëw fekk la fi, dañ koy dollee sant Yàlla. Xam ne sëñ Anta rek lan fi fekk, sëñ Anta rek lan lay xoole. Keroog ba nga yégee ne ñëw naa fi, xaaroo ma ñëw sa kër, Alaaji Mbow fi ñëw, nga daal di ànd ak moom ñëw, daal di ko joxe barkeelu mu ëndaale. Boobu ba léegi Mënoon ngaa toog ñuy ñëw, waaye dangay toog ba yàgg nga taal sa oto ñëw dinu seet. Bu ma ñëwee moo ma ne sëñ bi yendu, boo bëggula yendu sax di nga yendu ndax cër boo ma jox. Kon boog Mbàkke dañ lay ñaanal Yàlla saw fan gudd te mu ànd ak wér. Lépp lu nu la defal, defaluñu la dara. Suñu yéene ci yow yal na ko Yàlla àggaleeg sëñ Ba, ndax yow sa waajur rek la nu am. Sëñ Anta Mbàkke sa waajur bu ma saana dugg Ndakaaru day ñëw kër bàyyi ñii miinal nu boppam nag, ba man mi sax nijaay laa koy wax. Daanaka yéen ñi samay doomi nijaay ngeen, ndax dafa doonoon sama jigéenu sama càmmeñul yaay. Mbàkke loolee nag nga gën koo dëgëral, gën koo feddali, gën koo jàpp, di ñëw sama kër. Boo léeg-léeg nga ne Maam Jaara nangam laa bëgg, ma ne la Mbàkke yow loo bëgg rek moom la ñuy def, ndax yaa fi sëñ Anta. Bu nu jaaxee ci yow la ñuy ñëw, bu nu jaaxlee ci yow la ñuy ñëw. Bu ma fee barki dem bi sama bopp bi métti damaa jël oto ñëw fii ne la Mbàkke ba ma ñaanalee rek ma wér, ndax sa baay moo ma daa ñaanal sama bopp bi. Kon boog Mbàkke dañ lay ñaanal nga yàgg fi te wér, ba lépp lu njabootu daam ñu ngi yéene ci yow rek ñu àggale ko. Waar fakàlla macha Allah, dañuy sant Yàlla rek te julli ci yonent bi, di ñaan Yàlla, Yàlla doole nu jàmm te lafal nu cat. Sunu doom ji woote tey nag, woote cant. Te it nag ku gërëmul nit du gërëm Yàlla. Cant gi mi ngi ko jëkk ci ñaari waajuram yi, sëñ Anta Mbàkke borom Ngaabu ak soxna Faama Jóob yaayam ji toog, ak maam Awa Ka yaayam ak soxna Paala mee toog, ndax ñooñ ñooy di yaayam yi nekk ca kër ga. Waaye ma li leen xamal ne sëñ Jili ñëwul Ngaabu rek, ñëwul Mbuur rek judduwaat. Bu sëñ Anta Mbàkke ñëwaatoon tey jamono du defaraat toogaayam. Mi ngi Ngaabu, mi ngi Ngaabu, waaye mi ngi Mbuur. Woo nag goney Mbuur ci koñ bi mu dëkk ak ci quartier bi, woo leen nag ci liggéeyal Sëriñ Touba, ndax moom rek la xam, ndax ci la juddu, ci la yaru. Bi mu dikkee Mbuur it moom la fi nekke. Woo gone yi, woo ndaw ñi, woo mag ñi, woo góor ñi, woo jigéen ñi, ñu ànd liggéeyal nag Sëriñ Touba ba moo waral lii tey. Man ñaan Yàlla, yal na bis bi sedd guy, waaye nag war naa mën a ne ci sa baay sëñ Anta, sëñ Anta, sëñ Mbàkke soxna Aan, sëñ Mbàkke soxna Aan, sëñ Mbàkke Kajoor, sëñ Mbàkke Kajoor maam Maaram. Loolu la def bokk ak Sëriñ Touba, muy mbokkum Sëriñ Touba nag sës ci moom rek, mooy mbokkum Sénégal. Yaayam a ngi nii toog di doomi soxna, soxna su baax yar ko, ñoo indi ko sëñ Anta mu ne ci kër ga nag nekkub taalibe, ndax ñam fa fekk soxna maam Awa Ka la fa fekk, sëtub sëñ Moussa Ka. Ñu ànd nag ne ci kër sëñ Anta ga ba soxna Paala mais fekk leen fa, ñu ànd di liggéeyal Yàlla. Lan fay xaar yàlla leen fa fekk ci daraja yonent bi. Waaye nag ku ñëw ci bisam bi di nga xam ne bi mu ñëwee yoom waa Ngaabu dinañ xam ne bi mu ñëwee Mbuur gii Yàlla rek la fi nekkal ak Sëriñ Touba ak aw tànk ya bàyyam bëggoon. Kon yàlla na ko Yàlla doole jàmm te defal ko cet.
Di nuyu ci nuyoo taal bi gën a tedd, di leen jaajëfal, di sant waa Mbuur gi nga xam ne ñoo nu jàppale, di sant seen Jili Mbàkke, ndax bu fi nekkan Balla si buri nekk fi neneen. Kon tey bis bi du am. Yow Mati Lam, loolu nga wax lépp dëgg la. Loo wax ci Ngaabu dëgg la, loo wax ci Baye Anta Mbàkke dëgg la, loo wax ci ñi mu yoroon dëgg la, loo wax ci ay taalibeem dëgg la. Li nga ci wax dara dëngu ci, dara ñaawu ci, léppay dëgg. Waaye sëñ Jili Mbàkke Balla si buri sëñ Mbàkke maam loo xam war nga ko wër ay at di ko topp daale oto di ko wër amoo ko, bu la ko andilee Ngaabu war nga koo téye. Ñoom dañ leen noo andi jëmmi Sëriñ Tuubaa, jëmmi Sëriñ Tuubaa nag kun ko indi war nga koo téye. Ñin ko indi nag xam na ne Sëriñ Tuubaa andi na leen ko, ñu téye ko bu baax a baax, ndax ñun sëñ Anta Mbàkke leen ba jeex tàkk, di Ngaabu ba jeex tàkk. Sëñ bi ñëw fi sigal nu ñun taalibeem de rusunoo daagu ñun Mbuur ñun. Waaye nag peccum leer bu neexee nday jaay jàpp ca mbagg ya. Yaa faama jërëjëf, jërëjëf Jóob, ndax lépp yow a yaa ñollu mu neex, yaa def mu neex, yaa yar. Jërëjëf Baye Anta Mbàkke manu yar, yaral nu, yiir nu. Li soxna si ne fekk nga fa maam Abaka, fekk fa yaa paala te dara ñaawut. Man de xam naa ci dara, man nga xam maay taalibe kër ga te du ma fa jóg, ndax man lu nekk Ngaabu maa nga Ngaabu. Képp ku ñëw ku ne sab xol ñëw na Ngaabu ci taalibe Sëñ Anta yi, ku ñëwut it sa jëmm ñëw na, bu sa jëmm ñëw sab xol ñëw na. Tuubaa ñëpp a bëgg a ñëw, ku dikku tey bëgg ngaa ñëw ba liggéey, ku ñëw tey ba liggéey da nga bëgg a ñëwaat.
Kon ñun ñoo ngi leen di sant. Yal na Yàlla yokk fan wi, yal na fan wi diw doj, Yàlla bu mu fi gëj, yàlla na fekkee lépp. Ku fekkee ren yàlla nga fekkee déwén, te ku fekkee déwén yàlla nga fekkee déwén jéeg. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ñu ñëpp di sant ñëpp, waaye sëñ Jili moom duma ko sant, dama koy ñaanal Yàlla ak sëñ Touba, yàlla na ko taxaw te musal ko ci lépp nag, ci barke Sëriñ Touba ak barke baayam ba. Di sant sama sëriñ bu baax ba, sëñ Anta Mbàkke, moom mi nga xam ne lépp moom la. Ñu di taalibe nag, nekk ci kër ga nag, mu yërëm nu, dimbali nu, bëgg suñu njaboot gi ba lépp loo xamante ni bam ñu wanee ginnaaw ak tey tumurànke wuñ ci lenn, te lépp moom la. Ñu ngi ñaan Yàlla na Yàlla seral ay yaxam. Di ñaanal taalibeem yi nga xamante ne bañ ko wanee gannaaw nag, dañoo jàpp njabootam gi, tenir leen, yiir leen, laxasaayu ànd ak ñoom, lépp luñ dafa jàppale woon seen baay ba, jàppale ñu jàppale leen lu ko raw. Maa ngi sant Mati Laam ak waa Dakar, di sant waa Touba, jiital ci Baye Cheikh Diouf, ma ngi ca ngéejël Yàlla, waaye maa ngi koy yàlla na Yàlla seral ay yaxam moom it ci barke Serigne Touba. Ginnaaw loolu maa ngi sant waa Mbuur yi, ndax xale yi Mbuur yi kenn mënu leen a fay, dañoo taxawu sëñ Jili, bëgg ko, jàppale ko ci lépp nag. Kon nag maa ngi leen di sant bu baax a baax. Man nag mënumaa wax, waaye dama leen di booleeg Yàlla ak Serigne Touba. Yal na leen Yàlla taxawu, la ngeen bëgg daal yéen a ko xam, Yàlla na ngeen ci àgg te àggale seeni mébét, dund ba lii lépp nag seenu njaboot di ko def, tan bokk fekke lépp ci barke Serigne Touba.
Billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina Muhammadin almakin ibnu Abdullah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul xuqdatan min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arshida. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi diglu suñ kàddu, di jiital ci nuyoo bi xalifatul aam li tariqatil muridiya Cheikh Muhammadinil Muntaqa ayadahu llahu wa nasara, di nuyu it xalifa Serigne Mbacke Kajoor Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool ba lim yéenee liggéeyal maamam lépp mu sotal ko te ànd kook mbokki jullit yépp. Tey nag ñu ngi fii ci Mbuur ci cant gi nga xam ne Cheikh Abdou Khadre Mbacke Ngabou daf koy delloo njukkal Cheikh Ahmadou Bamba yaakaari jaami, mu koy sant waaye di ci delloo njukkal Sëriñ Mbàkke Kajoor. Sant Sëriñ Tuubaa nag yaakaar naa képp kuy am murit war na la, mën naa gën a yaatu sax, mën naa ne war na képp kuy ab jullit, ndax dañoo defal loo xam ne dañoo jomb te it maam mënuñu koo fay. Moo tax fu ñu toll rek dañ koy sant ci lépp loo xam ne jàpp nañ ne dees na ci sante. Muy biñ xëyee def nañ jàng alxuraan, jàng xasida, salaatu ala nabi ak lépp loo xam ne rek lislaam nangu na ko ci delloo njukkal waa ju baax, def nañ ko ci bis bi. Ba tax ne ñi ngi sant Serigne Jili moom mi nga xam ne moo jiite liggéey boobu, muy liggéey bu am solo. Di sant yi mbooloo mi nga xam ne fekk si nañ ko ànd ak moom ci loolu, ndax bis bi day bis bu tedd, di bis boo xam ne bis la ci bis yi, ndax bis bu ñuy sant Serigne Touba moom mënees na ko boole ci bis yu mag yi, ndax sëriñ bi moom lépp loo ko defal rek mu fay la lu la jomb. Ba tax ne ñoo ngi jéem a dànkaafu, di jéem a dànkaafu ak bëggam ngir delloo ko njukkal ci mbooleem li nga xam ne defal nañu ko. Waaye it mu ciy delloo waale njukkal jàmbaar ju baax ja Sëriñ Mbàkke Kajoor radiyallahu anhu, ñu gën koo xam ci Sëriñ Ibrahima Mbàkke. Mu nekkoon moom it koo xam ne digganteem ak Sëriñ Tuubaa yaakaar na umpul kenn, ndax dina ci doy misaal rek. Cheikh Salihu Mbàkke radiyallahu anhu waxoon na ne Sëriñ Tuubaa de foo ko dégg mu ne bàyyi Sëriñ Mbàkke Kajoor la ci jublu, waaye bu ne sëñ bi nag, bu dee Sëriñ Mor Anta Sali sëriñ bi la koy wooyee. Kon daa jëloon Sëriñ Mbàkke Kajoor def ko muy baayam. Kooku nag la Sëriñ Jiili di delloowaale, di delloo njukkal ci bis bi, muy bisu sant Sëriñ Tuubaa, waaye delloo njukkal Sëriñ Mbàkke Kajoor. Mu nekkoon Sëriñ Mbàkke Kajoor nekkoon koo xam ne it ku Sëriñ Tuubaa fonkoon na, ba wax ne ba daana wax ne diisoog Sëriñ Mbàkke Kajoor Yàlla suñ borom moo ma ko digal. Ba tax na daana diisoog moom ci ay mbir yu bëree yu bëree bëree bëri. Bokk na ci liy wane fonkeel gi rek mooy sëriñ bi bi mu sancee Tuubaa dafa wax maam Cerno Birahim ak mag ñi ma àndal ñu jëli Sëriñ Mbàkke Kajoor ngir mu defal ko ñaan ci dëkk bii di Tuubaa. Bi mu ñëwee it gane na ko fa ngan gu xaw a diire, Bindal ko fa it ay kaamil, tey ñu jëflante fa jëflante boo xam ne daal bu biire la. Kon loolu day wane ne rek Sëriñ Tuubaa fonkoon na lool Sëriñ Mbàkke Kajoor. Sëriñ Mbàkke Kajoor nag di kenn ci góor Yàlla, nekkoon ku ragal boromam, ragal Yàlla lool, nekkoon koo xam ne warteefam yëpp daf ko jeexal ci jàng ak jàngale ak jaamu boromam. Sëriñ Tuubaa seede na ci moom lu am solo, mook Sëriñ Maamoor Jaara magi mag borom saam na mooy ñaar ñi nga xam ne dem nañ ci seen borom te yóbbaale woon àq, yóbbaale woon àq ak leen loo xam ne maanaam nekkul luy diggante, yóbbaale woon àq, yóbbaale woon bor. Kon kooku mooy Sëriñ Mbàkke Kajoor. Xam naa loolu ab kii la rek, ab tënk la ci rek, waaye des na lu bëree bëri ci kooku ngir temps bu xat bi ak li nga xam ne maanaam wax nañ ko ci daal. Kon nag kooku noonu mooy Sëriñ Mbàkke Kajoor, ndax ni ma ko waxee léegi rek, magam Sëriñ Mor Anta Sali moom mooy ki nga xam ne moo ko jàngal, yar ko, mbooleem foo xam ne Sëriñ Mor Anta Sali jaar na fa rek, nekk na fa ak Sëriñ Mbàkke Kajoor. Ni ñu ko waxee, ci Mbàkke lañ doore, ci xuru Mbàkke ba ca Mbàkke Kajoor, ba ni Sëriñ Mor Anta Sali génnee àdduna. Kon mosuñu woo teqali ko benn yoon. Moo ko jàngal, yar ko, mbooleem loo xam ne nit war na ko am ci digganteem ak boromam rek, loola Sëriñ Mor Anta Sali jàppale na ci Sëriñ Mbàkke Kajoor ba mu mujj mu am loola. Kon nag kooku mooy Sëriñ Mbàkke Kajoor. Di dellu di santaat bu baax Sëriñ Jiili mi nga xam ne moo woote bis bi, te mooy ni ma ko waxee léegi, sant Sëriñ Tuubaa. Sant Sëriñ Tuubaa nag moom, ni ma ko waxee léegi rek, dafa war bépp murit, rawatina bépp jullit. Kon ñu ngi koy ñaanal moom Sëriñ Jiili mu yàgg a woote bis bi, ñu yàgg koo ànd ak moom. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax ci nuyu islaam bi gën a sedd, gën a yell ci ab julit, di ko jox mboolem koo xam ne yaa ngi gis suñu jëm wala yaa képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu. I sant Sëriñ Mbàkke Anta mi nga xam ne moo doon jàllale kàddu yu am solo yi léegi. Wax dëgg Yàlla, gàtt gàtt na waaye matale na ci lu bëree bëree bëri, ba ku bëgg a xam dara ci Sëriñ Mbàkke Kajoor lu bëree bëri, jox na la ay marjax yoo xam ne boo ko toppee, incha Allah, da nga xam lu bëree bëri. Kon sëriñ, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Waaw, kon xam naa wax ji lu bëri, dañuy sant bu baax Sëriñ Abdou Khadir Mbacke moom mi nga xam ne moo ñu indi fii ci Touba Mbour, ci bis bi nga xam ne yàgg na koo taxawee, di ci sant Sëriñ Touba, waaye di ci dellu nit jukkal maamam. Waaw, muy loo xam ne képp kuy gor sa xam li nga xam ne Yàlla defal na la, yaay doxee noonu, yaay doxee noonu. Ku mën leen xam na lim am, waaye xam na ki ko ko may. Kon moo tax mu bis bi mu saxal ko, su jeesee mu def at mu jot, bu ñëwee mu def ci itteem yëpp, mboolem kuy mbokkam ci wàllu Mbàkke, waaye ku mbokkam ci wàllu Njóobeen wala Mbusoobe wala ku maa doon, ñëpp danañ fi teew. Waaw, muy ma jàng ci lu bëree bëree bëri. Li ma jànge mooy menn ba baas ba menn moom laay gis ci aw xewam, dama ko koy wax, li fiy teew ci ay mbokk, moo xam ci wàllu Mbàkke, moo xam ci wàllu feneen, gis nga ci meneen xew. Loolu nag ku ko mën a am te fii di Touba, bu doon Touba la koy woote sax ñu ne waaw, waaye comme que Mbuur la koy kii, déplacement gi yombut, ñenn ñi jógee Dakar, ñenn ñi jógee Touba, ba pare ñëppay ñëw. Kon ci nga xam ne moom mi koy woote am na jikko yoo xam ne mi ngi ci moom. Jikko yi moom jëru sax ma ciy sori, ndax ñëpp moo gën a xam. Sëñ Jili, boo ko gisee reetaan gi wala mbégte mi moom ngay jëkk a gis. Sooy wax ak moom daanaka wax moom sax du xam li ngeen di wax, ndax reetaan ju bëri ji mu am. Waaw, bëri maslaa lool lool lool. Wax dëgg Yàlla, ñëpp ko bëgg. Sëñ Jili kopp kooko laaj rek la muy wax mooy ak a baax, ak a bëri itte. Kër Sëñ Mbàkke Kajoor gi mu bokk tamit, mu am fi cër bu rëy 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 rëy. Cër gi mooy nekk yitte ko may, ndax foofi gëstoo ci lu baax wala ñuy gëstu wala ba gëstu Sëñ Mbàkke Kajoor, xel yëpp ci moom lay dem. Ba bis yi xew yi sax, ay màggal Mbàkke Kajoor bu jotee, da nga koy yërëm, ndax télévision yi ñëpp moom la ñuy wër. Te lépp maanaam nangu gim nangu, xam na ne am na ko fagul cër bi mu am, mu nangu ko delloo njëkkelu wala nangu ko te Yàlla tax, fexe ba xam ne ak yëngoom ak dalam lépp ko war a delloowaat. Loolu moo tax waral coono yooyu mu ciy coon. Waaye ñun ñëpp na xam ne loolu muy def, mbokk yëpp lañ la koy defal, te mbokk yëpp gis nañ ko. Waaw, moo tax dañ koy ñaanal wax moo xam lépp lu mu bëgg rek, moo xam ci bis bi ak lu mën a doon rek, Yàlla na ko Yàlla defal lu kawe njortam. Yàlla bu mu rëcc dara ci àddinaam, waaye Yàlla bu mu rëcc dara ci alaaxiraam, ndax xam nañ Yàlla yitte ji, te xam nañ li def Yàlla rek a tax. Xam nañ bu baax ñun ñi nga xam ne léeg-léeg danañ bokk ak moom ci yenn liggéey yi, coono ya nga xam ne mi ngi ko ci daj.
Waaw, nga xam ne daal moom rek nit la ko xam ne daal moom ku ñu wax fii ba suba li nga xam ci moom ci lu baax mënut a jeex. Waaye li ñaan waxtaanu pël moom mënut a paase na nga ko baax. Loolu moo tax daanaka lu ñu mën a wax rek ne Sëñ Jili laa ko baax la. Dañ ko ñaan Yàlla suñu borom gën koo jàppale, waaw, moom gën koo man waxtu mu ne mbokk yi di fi gën a teew, teraanga yi ñuy def ci ñoom tamit gis nañ ko bu baax a baax. Waaw, ñu ngi koy ñaanal suñu borom gën koo jàppandal. Mbooleem tamit ñi nga xam ñoo ko ci jàppale tamit ñu ngi leen di ñaanal suñu borom gën leen yombal xéewal yi bañ man di ko def. Waaw, xam naa ngir bañ a guddal rek, ñu xam ne daal mbokk yëpp sant nañ, mbokk yëpp sant nañ, ndax seeni làmmiñ laa doon waxee, lott naa ci loolu nag. Xam naa bu ñu ko jàllaloon kenn ku ñëw ci ñoom la ngay wax mu gën a leer, ndax kenn ku ne am nga yéene joo am ci Sëñ Jili, waaye am nga yéeg-yéeg boo xam ne am nga ko sa diggante ak moom. Waaye na xam ne daal mbokk yëpp kontaan nañ, waaye mbokk yëpp ñu ngi koy ñaanal suñu borom gën koo sàmm, suñu borom gën nga yokk darajaam, suñu borom gën a yokk ay xéwal.
Maaleykum salaam wa rahmatulah. Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu bokk jullit yëpp, di leen siyaare, di nuyu Sëñ Muntaxa, di ko siyaare, di ko ñaan mu yàgg fi lool, ñu yàgg koo liggéey, ndax lii lépp moom la. Sëñ Jili nag moom day koo xam ni day kenn ci noonu. Sëñ bi xam na ni moom Sëñ Tuubaa mën a boole. Waaw, xam na ne Sëñ Tuubaa mën a boole, Sëñ Jili moom Sëñ Tuubaa mën a boole ak moom. Xam na ne lii moom cant gi moom ñu ngi sant nag mboolem boole bokk jullit yi fi ñëw ak bokk taalibe yëpp, ku fi ñëw ku nekk sant nañ daal, sant ñi surtout nag ñi ne ci waañ wi, xëy na ñoo yore liggéey bi yëpp, ñu ngi leen seen sant, sunu cant ñun amuñu ko, ndax nit boole Sëñ Tuubaa rek ak mbool xéewal goo fi gis nag daanaka mën nga ne nit a ko fi indi. Daanaka doon mbir moom danoo tiim dong noonu daal, woote nañ dalal gan ñi, di ñaan nag mu yàgg lool, nu yàgg koo defal Sëñ Jili lool, te Sëñ Tuubaa nangul ñu lépp. Ñoo ngi ñaan daal mbokk jullit yi fi ñëw yëpp, mbokk jullit yi fi teew ak yi fi teewul ñëpp, suñu borom lii doon seen paju aajo, ñëpp ñu feebar ñëpp si Yàlla suñu borom faj féral leen, ñi am aajo ñëpp si Yàlla suñu borom faj aajo yi, defal na jàmm, defal na xéewal. Kon mën nañu Sëñ Cheikh Modou mu wax bis bi li ko waral ak ni mu toll yëpp. Ñu ngi sant ñëpp.
Ok, bisimilah sëñ Cheikh, kon nga dikk ci mu gën a yaatu incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu, di leen nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel ak di leen masawu ci coono yi, ndax woote ñu wuy si la rek yombul. Sëñ Jili nag, li waral suñu diggante ak moom ak suñu baay bi, dafa jël suñu baay bi def ko xarit, def ko mbokk jullit, def ko mbokk taalibe, ba pare jàpp ko. Boo gisee suñu diggante ak moom ak sëñ Xaadim Mbay mi di wëlëreem, di wëlëree sëñ Jili, suñu diggante ak moom dafay yàgg na lool, ndax oyof ak baax ak yëg-yëg gu mu am ci ñun. Lépp loo xamante ni si ne xewla neen ko rek, buñ ko fa bu fa jiituwul kenn du ko fa jiitu. Sëñ Jili boo toogee ba déggoo ko sax, moom moo lay woo di la nemmeeku, di la woo, di la laaj mbaa yaa ngi si jàmm, dama laa gëj a dégg, dama la doon ziar rek. Man Yàlla xam ne si ni bu taxawee di ma woo sax damay am kersa. Boo demee bay xalaat ni sëñ Jili man mii war naa ko woo rek, moom day fekk moom mu woo la. Loolu nag yëg-yëg la ak oyof, te du ci am ci woote rek, day sol dàllam di ñëw ba ci kër gi di leen nemmeeku. Loolu nag moo ñu jàppale ak moom, di sëñ Xaadim yi nekk wëlëreem bu baax. Baye Seynou mi di suñu kilifa ñun ñëpp nag, bu mu gisee loolu ci moom mu ne nag cantam cant sëñ Jili suñu bis la. Kon nag lépp loo xamante ni si ni bis bi ñi fiy ñëw soxla nañ ko rek, bu ci dara manqué, bu ci dara sooxe, lu ngeen yaakaar ni loola dina ko taaral wala gan ñi fi nekk dinañ ko soxla rek, bu leen ma ci xaar, na ngeen ko daal di def te ne mu gën a rafete. Loolu moo waral nag ñun ñu jàpp sëñ Jili bu baax a baax, di nuyu yéen ñi fi nekk ñëpp, di leen sant, di leen gërëm ci ñëw ngeen fi ñëw, ndax mosu leen fee ñëw benn yoon ba wax fi dara loo xamante ni mosu leen fee ñëw benn yoon ba gis fi ngeen am ci benn bët boo leen di xoolee ni naan lii manqué na wala lii kii nag neex a dalal lool. Wax dëgg Yàlla moo loolu ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm. Suñu mbokk waa Touba yi nga xamante ni si suñu kilifa lañ, ñoom ñëpp ñëw nañ def ci seen addiya bu baax a baax, indi fi ay xéewal yu bëree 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 bëri indi nañu ko. Jarul ñuy tudd benn tur, waaye ñoom ñëpp kenn ku ci nekk li nga fi def xam nga ko, Yàlla xam na, sëriñ bi xam na. Ñu ngi sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal yéen ñi fi ñëw, ngeen ñëw fi teew bis bi ci jàmm, delluwaat ci jàmm ci barke Cheikhul Khadim. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Kon sëñ Xaadim Mbay mi nga xam si ni bu sa xaritu sëñ Jili la lool, day sonn ci moom lool bu baax a baax sax. Moom lu sëñ Jilee xew la daanaka xam naa kenn du ko ci man. Xaaral ñu jox ko kàddu gi sëñ bi nga nuyu ziar sant.
Di saare mboole fi teew yëpp. Dañu nag peccum liir bu neexee ndeyaa jàpp ca wagg ya.
Sëñ Jili bu Yàlla dogee ma ñuy tudd sëñ Jili di ma tudd rek, kon ma ne grâce à Ousseynou Seck, ndax ginnaaw Yàlla su ma nekkee ci moom ba kenn di ma tudd fi ci Mbuur, ci moom la. Kon cant gi ci moom laa koy commencé. Maa ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal fanu gudd ànd ak wér, ba li mu bëgg lépp sunu borom defal ko ko. Di sant mbooloo mi, sant Cheikh Bara mi. Sëñ Jili nag moom wax ci moom yombut, ndax wax dëgg Yàlla ba ñëwee Mbuur ba léegi lépp loo xam ne soxla nañ ko wala bëgg nañ ko, suba bu ngoon ma nga ca, guddi bëccëg. Te jàpp naa ne bu ñuy wax li gën a bu doon li defar ak lislaam, boo gën a defar mooy jàpp naa ne defar ak bokk. Te jàpp naa ne loolu moom lu ko jiitu amut. Saa bu xëy suba ba ngoon yitte lay dox, fu mu toll yitte yu mu xam ne doomu aadama bëgg na ko, suba ba ngoon ci lay dox, xamul guddi, xamul bëccëg, xamul suba, xamul ngoon. Kon nag ñu ngi koy sant, di ko gërëm, te di ko ñaanal fan gudd ànd ak wér. Lépp lu ma mas a xewle day teew na ca ba ngeen di mujj def bëkk démb, dagg na itam ñëw ba egsi. Kon nag kooku kenn amul ak cantam, waaye ñu ngi ko ñaanal fan gudd ànd ak wér. Waaw, ndax bis bi moom fu mu ko takk weesu na ko, ndax fi ne boo xoolee bu doon kenn fi ne mën ay cant di ci wut dara wala lenn, waaye lépp loo xam ne nit doomu aadama jox na ko, da ko jox nit ñi. Chaque jour man damay dem këram de, waaye saa boo fa demee de lépp lu mu yor dana ko génne jox la ko, bu ko amul dana ko wuti jox la ko. Kon nag kooku kenn amul ak fayam.
Loolu moom dëgg la. Nee nañ murit bernde. Bernde yi moom fa tubaarkàlla macha allah, lépp ngi ni gàññ, dara manqué fi. Ba ñu xëyee defar nañu ay ndekki yu baax, ndekki ba suur macha allah, kenn xiiful, kenn jënd fi gerte caaf. Añ bi ñëw ñu togg suñuy ceeb bu ginaar yu am ndawal yu baax macha allah, bernde gan yi ñu añ ba suur. Fur wi lépp ñëw na, boisson, ndox, jus, dara manqué wul. Biteelu ndox yi lépp nee na gàññ macha allah. Ñi ngi sant Baye Ousseynou comme li ma waxoon sànq, ñi ngi leen di santaat bu baax, di leen gërëm, di ko ñaanal Yàlla fu mu bëgg a yegg Yàlla na ko fi Yàlla ak Serigne Fallou Mbacke eggale. Reer bi incha allah ñi ngi ñëw si ginaar yi. Instant bi soxna yi ñi ngi si ginaar yi di raxas ginaar yi, ñi ngi saaf pombiteer bi, ñi ngi saaf pombiteer bi. Waa ñi ne ci salade bi tamit ñi ngi ci salade bi. Kon instant bi dafa mel ni reer bi confirmé na lépp daanaka macha allah. Nag daal la ñu commencé ba ci xar ba si gëléem comme ni ñu koy waxee rek, ndax nee nañ murit bernde. Kon daal macha allah dara manqué wul, lépp a ngi ne gàññ. Ah waa jërëjëf yéen waa Mbacke Kajoor ñu ngi leen.